Ousmane.
En pleine forme.
En pleine forme.
Oui.
Vêtu même couleur bi ngay sol dafa am solo, yére bi.
Jàmm.
Blanc bi.
Et depuis là on remarque que chemise blanche lay sol.
Parce que day tojal. Dafa am solo, day tojal. Mais kële si tàngaay bi la dégg, kenn xamul yére bi mu sol. Yére campagne dafa am ak yére boo xam ne militant ak yére boo xam ne mooy demee ay présidence ak réunion yi ni mel, mais kay xaftaan moom rek.
Mënoon na ko mun man en fait dama même ba ma gisee comportement am, li mu sol, dama ne mënoon na sol casquette.
Waaw, wala Lacoste sax.
Def jean, def Lacoste.
Eh mais nag casquette yi ak chemise yi temps yi day ëpp de. Waaw, temps yi ëpp na, wax dëgg day ëpp. Te ñun suñu waa ji, xam nga ne xoolal li ko topp. Yow lii mooy lan? Lii Ousmane kii dama naan lu tax ñuy wax si moom lii nii du parce que dañ jàpp ne moo gën ñëpp de. Mais li muy wax moo ñu ëppal solo, moo ñu ëppal njëriñ. Mais mbooloo bi ko topp nii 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 joxul kenn lem.
Te si taw bi la. Boo xoolee Asamaan dafa xiin ba ñu da doon taw.
Si taw bi la.
Mu taa am ay poto poto.
Mu taa. Am ay poto
Ma gis ay maire ba nga xamante ne tànku neen la def.
Maire.
Parce que dàll ba dafa surux ci poto yi, mu continuer di dox.
Continuer dem parce que dafa gëm Ousmane Sonko. Parce que bëggul tayle avenir u ay doomam ëllëg. Maa ngi dégg benn paa mu ne maa ngi nii benn saalum saalum le.
Oui.
Mu ne Ousmane ku ko song, ku ko song xaw ma la nu ñu koy waxee, waaye Ousmane tax ñu bëgg ko mooy ñun woy nañ, waaye suñu doom yi ñu récupéré waat seen tool yi. Suñu doom yi suñu bayee ñu mun a jaay li ñu bay ñu koy jaay. Mu amal leen njëriñ. Mais ñaata année ba léegi suñu tool yi saa yu ñu bayee duñ mun a jaay loo xam ne dañu amul njëriñ, li ñu dundee lañ jam. Te Ousmane Sonko nee la il faut produire. Kooku mu ne man du ma tayle sama life di ko ànd ak keneen. Mais am na benn image boo xam ne dafa génne loxo yi de, xaw ma ñu la def, xaw ma mu doon différence par rapport li waa ji def nii.
Wàcc ci suuf, oui.
Le contraire, parce que dañ daan Un grand communicant, signe dafa am solo foofu mooy man la maa ngi ñëw.
Un grand communicant.
Parce que dañ sant Yàlla bu baax peuple sénégalais bi. Sénégalais dañ sant bu baax Ousmane Sonko ñëwoon élection, gagné élection 2024, nekk président de la République, du baax si ñun parce que du mun a xeex système bi, parce que du xam système bi ñëpp ci fa nekk. Kon heure bii nii Diomaye mooy doon ministre xaw ma nan te kon muy tëgg ay mbiram. Kon Adjuma Sow peut-être doon na député nekk te yow mu ngi def ay njuuj njaajam. Baro également mu ngi jaxase ko noonu. Moo tax dañ sant Yàlla ba Ousmane Sonko nekk président de la République. Mais ñu jugee fii demaat fi nga xam ne moom mooy Sine. Man réaction wu Sine, maanaam discours bu Sine bi bu mu def biir Sine, moom ëppal solo te moo ma gën a captivé.
Voilà.
Parce que dafa dugg si ak séeréer. Wax mooy li nga wax, c'est un grand communicant. Dafa dugg làkk séeréer. Mais ba mu làkk séeréer pare, li mu si teg moom solo mooy que bu kenn wax ne muy man di keneen ay mbiru xeet moo tax ñuy choisir nit. Non, non, man am naa ay maam séeréer. Sénégal ay mbiru waaso amu fi.
Dëgg la.
Te duñ ko nangu kenn di ko def. Mais ñu solo ko caq buur siin. Ku ma ndoofeen tat maanaam tatagal ko na ko ñun yow lañ àndal. Te Ousmane zone boobu Ousmane defalul ñooñ dara. Defalul ñooñ dara. Sargal ko te ñooñu ay séeréer lañ. Te même président bi tey su demoon tey Casamance, joolaa yi ko bëgg dañuy ànd ak moom.
Bien sûr.
Waaye léegi ñu ne loolu léegi loolu daal du fi am. Ousmane daal moom baaxul, dafa bon, moom mooy def loo xam ne lépp lu négatif la. Ay bàyyi leen seen tappale yi.
Bu fekkonte ne lu muy def yëpp dafa bon wala baaxul, kenn du ko seetaan, kenn du ko topp, kenn du ko suivre. Nit ñi jóge fii Dakar fan yi yëpp duñu nalaw. Xëy 10 heures day joxe rendez-vous. Dem guddi nga ñibbi si, xëyaat demaat. Je pense que ni loolu ku amul pas-pas wala ku dul def loo xamante ne avantage réew mi la, doo ànd ak moom di yàq say coon. Ndax Sénégal yaakaar naa ne ak muy man di keneen ak keneen, amuñu temps di perte suñu heure wala suñu waxtu si yoo xamante ne ay kasaw kasaw la, comme nuñ koy waxee. Moo tax ba tey dañuy desandi si Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moom dafa demoon Touba ginnaaw ba mu créé parti ba pare. Dafa dem Touba, xaw ma ni sàkku ñaan, xaw ma day waajal màggal Touba, mais en tout cas coïncidence la. Mu nekk ci période màggal de Touba, comme chef état bu munti doon da ngay dem gisanteeg ki nga xamante mooy xalif bi. Waaye mu tombee mu créé parti am, ñu gis mu jaadi soppi li nga xamante ni moom mooy date ba mu ko waroon a di amal, daal di koy xëccaat ba mu gën a jege si. Mu nekk ay calcul politique. Tey ñu nemmeeku benn sonkorisé boo xamante ne dafa graaw ba Sénégalais yépp tey ñoom dañoo jaaxle, ñu ne tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye il est seul.
Il est seul avec un public faux wala ak ay nit yoo xam ne faux. Daa gis lu xew Touba, signe la. Nee naa la Ousmane Sonko dafa parcourir 350 kilomètres. Moom Diomaye li mu parcourir bëriwul.
Fan la dem teg ci Touba.
Touba, oui.
Parce que bëggoon na effacer week-end Ousmane Sonko, jàpp ne da koy effacer le dimanche pour remonter, def remontada. Gars yi gën ko dollil score 5-0. Mu dem Touba, malgré effort yi mu fa def, indi na fa Diouf Lambaye, indi na fa ki nga xam ne sax dëkku fa, mooy le ministre bu bees boobu noonu tam mañ ko te bëgguma ko tudd. Des infrastructures xaw ma aériennes yu ni mel. Abdou Lahad dëkk Louga, mu indi ko Touba pour mu politique ànd ak Diouf Lambaye. Yamul foofu, Moussa Balla Fofana Diourbel la dëkk, Njaareem, mu indi ko Touba également, joxat ko xaalis na ko kaay gérer. Mu jox xale yi ñenn ñi, c'est-à-dire comme Touba yi démissionné, jox leen xaalis booy organiser meeting, ñu yàq Ousmane Sonko lu ne xeme def ko boo biir Touba. Taxul amuñ ndam, amuñu réussite. Dem mu dem fa. Sañse ba rafet nag di dox, mu ngi ci otom. Mais xale yi dañ ko sonkorisé. Maanaam da ngay dégg ñaan ko Sonko, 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 Sonko lañ bëgg, Sonko lañ yaakaar, Sonko lañ wóolu, ñun Ousmane Sonko lañ faral. Waa Touba ñoo ko wax. Def seen ay vidéo, du samay kàddu. Kon loolu lan lay wundu? Signe la. Ay ana ñen lañ leen sonkorisé la, ana la moo leen dal jamono jii nii? Ana ñu leen sonkorisé seeni ay gox? Ana ñu rek ba xam ñooñu tey nekkuñ ñoo xam ne tey Ousmane Sonko da leen gañe. Kon signe la, signe la boo xam ne dañ naan la oh, su nekkee nit nga di nga gaaw reculer balaa muy trop tard, parce que ñi koy sonkoriser nii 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 nii, mais ñoo leen dañuy ñëw accueillir ko, ah maanaam dañuy ñëw taxaw di ko xaar. Léegi moom dina génn tàllal loxoom, foog na ñooñu moom moo leen fi indi, di leen tàllal loxo di xaw a kontaan. Ñooñu dañ koy sonkoriser parce que dañ ko yow gëmuñ la.
Amul sax embouteillage.
Non mais du am embouteillage, du am bruit, mais defal comparaison Ousmane ba muy ànd ak Ousmane Sonko dem Touba. Nu mu meloon?
Kenn xaju fa.
Kenn du fa xaj, parce que Ousmane la Yàlla jox dayo bi. Yow nag la Yàlla fal nga nekk président de la République, noonu nangul nañ la ko, Ousmane nangul na la ko. Ousmane sersawul sa autorité, mais yéen tamit nangul ne Ousmane Sonko tey soo naroon dem élection, su leen ne voté leen Diomaye, dañ lay voté. Moom loolu la war a nangu, maa ne su ko nangoo du sonn, parce que li muy dund nii fitna la.
Bu metti.
Fitnatul daaree ni, maanaam xat-xat yu métti la nekk di dund, xat-xat yoo xam ne musu ko miin, ndax nag coowu askan. Président bu mu dal sa bopp nga xam ne doo dara. Coowu askan ki mu dal sa bopp nga xam ne yow doo dara, parce que du nit ñi mënoo leen jënd ak alal. Loolu am la koy wax. Touba soo fi jëlee ay nit sax yoo xam dañuy taxaw di la accueillir, nga ne bu leen ma sonkoriser, dina am benn xale bu génn di la sonkoriser. Mais c'est pas la première fois ñu koy sonkoriser.
Loolu moo ma jaaxal ci mbir yi.
Amoon na xaw ma ban stade bi mu demoon, Caroline Faye.
Mbour.
Mbour, stade boo xam ne moom ba ñuy présenter sa candidature le 22 mars 2024, dernier meeting de clôture coalition Diomaye, Ousmane Sonko gi taxaw foofu, nga demaat delluwaat def xaw ma ban meeting, ñu sonkorisé la.
Mooy bu mu defoon en live.
En live, waaw, dañ lay sonkorisé. Non, am na benn stade boo xam ne sax moom def naa demoon na.
Ñëwoon na.
Ñu sonkorisé ko. Am ñeen ñu génn si génne vidéo naan non, Sonko la ñuy yuux. Def manipulation. Moom na xam ne amatul popularité. Ses abonnements yu nekk sur ses pages wàññeeku na.
Bu baax.
Sa communication ñu doon ko gérer, benn télé saw si la bokkoon, baaxatul. Communication président amatul communication bu baax. Donc na xam ne tànk bi mu taxaw du tànk bu baax, mais dama ne man li ma gis waa ji moom du reculer. Askan bi si boppam ñoo war a am taxaw tem, maanaam am taxaw bu mucc ayib, maanaam fu mu romb Sonko di leen, parce que am ngeen droit def ko. États-Unis gis nañ fa ñi daal di mbéj président de la République. Wax ma nag ñi mbéj président de la République balaa ñu naan maa ko wax de, mais dama ne leen États-Unis mbéj nañ fa président de la République. France mbéj nañ président de la République, États-Unis saaga nañ président de la République. Lu tax? Parce que ñoom is dañuy woo seen bopp dëkk démocratie, parce que dañu jàpp ne ba ñuy wax président bi lu ñaaw, du président bi la ñuy wax de en tant que institution de, mais nit ki.
Nit ki
Le simple citoyen, même su nekkee Sénégal fii kenn du ko def, parce que ñun rafetlu wuñu loolu. Ñun lu ñu bëgg mooy dem si jàmm, lépp si jàmm, ñu ne la sawaay demal ñibbi. Donc tey moom te moom kenn du ko àll avion. Sonkorisé bi nag, balaa muy xam ne dëgg la que sénégalais Sonko lañ bëgg, samedi prochain wala après màggal gi, na jéem a def lu Sonko def weekend bi ngir Yàlla, na jéem a génn rek taa otoom rek Sol yéreem rek na moom day ñëw si banlieue bi kese. Waxuma xam bu mu dem ay Bargny de, na dem si banlieue bi rek. Dinañ koy yuuxoo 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 ba mu xam ne du dara si biir réew mi.
Maa wéetaay dina ko rey.
Moom wéet na, moom jamono ji wéet na. Li koy wéttali, kiiraay koy wéttali de.
Kiiraay.
Te dem naa mas caay di laaj benn paa ko am nga cuuraayu kiiraay, sama soxna laa ko boo jëndal.
Yow na da ngay toj mataal. Moo taxit au delà de sonkorisé bi nga xamante ne def nañ ko moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekk loo xamante ne lu métti la si xol, nga manifester ko wala nga bañ ko manifester.